Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk si réew mi ak si bitim réew. Tey nag ñoo ngi fii cabinet Cheikhou Tidiane, dalal fi ki nga xam ne mooy Wouly, muy waajal deuxième jour tabaski ba, tëgg Sa Thiès bu ngangu ne ak xale bi nga xam ne mooy maf gi. Waaye tamit dinañ waxtaan ak moom ci sortie Boy Niang bi mu def démb. Ah, sortie boo xam ne macha Allah yëngal na réew mi, am ñu ci ànd ak moom 100%, am ñoo xamante bi nii ànduñu ci ak moom 50% nag, wala am na ñu ci àndut ak moom tamit 100%. Lu ci mën di xew rek dinañ ci waxtaan ak Wouly borom dëkk bi. Dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, ñu jublu ci liggéey bi. Maa lay siyaar baax, di la bëggee.
Modou Anta, maa lay fay, di nuyu waa Gaston Production yëpp, di nuyu sama papa Gaston, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may wër, yal na Yàlla fag boppam, may ko xiiwal. Di nuyu sama yaay, yaay Ndeye Marème bu baax, ñoom Makkan, Arona, Xaali, Mohamed, ñoom ñëpp maa ngi ziar.
Kër ga sa kër la.
Sama kër waaw foofu.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu baax. Tey nga fekk ma nag fii Siteu, muy sama rak nag, muy sama xarit. May teg lam ju rëy Réfane sur lendemain tabaski. Mu woo ma personnellement, ne ma dama lay jàppale ci sponsor.
Macha Allah.
Mosuma sponsorisé kenn ci cabinet Cheikhou Tidiane bi, mais cabinet Cheikhou Tidiane bi day ñëw Réfane, ma sponsorisé la, yëkkati xaalis jox la, nga dem teg sa lam.
Macha Allah.
Li neexul.
Neex na moom.
Siteu jërëjëf. Siteu jërëjëf. Jërëjëf sama rak ji, maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Di wax nag cabinet bi moom mu ngi fii rek. Mbër bu bëgg a daan, ñëwal mokk. Mokk bi amul sëy, moom mu ngaa mokk daan. Mokk daan am na bi de. Mbër yi nañ ñëw fii.
Préparé waajal.
Am na mokk daan, am na mokk doo son.
Ah, doo sonn am na fi.
Cabinet Cheikh Tidiane am na mokk daan, mokk doo son, mokk doo ragal. Boo def ragal, mbër yi nga xam ne doo ragal, ñëwal mokk. Mbër boo xam ne dangaa son, ñëwal mokk. Mbër bu amul fit, ñëwal mokk. Mbër bu bëgg a daan, ñëwal mokk.
Am na solo ngay waajal combat nag, tëgg combat bu rëy, mais Wouly, combat bi nga taxawal, est-ce que xam nga ko? Sa Thiès bu ngangu ne ak Boy Maf gi, muy combat bu neex nag.
Maf ak Sa Thiès.
Waaw.
Modou Anta.
Waaw.
Day combat boo xam ne. Yee, man sax dama tiit parce que station bi dafa commencé Yéeg te demagul fenn.
yéeg.
Muy combat nag bu rëy a rëy a rëy. Ma fay leen nag xaalis.
Waaw.
C'est pas ça. Ma fay leen xaalis boo xam ne vraiment ma fak Sa Thiès, ma fay leen loo xam ne nag vraiment gëj naa ko fay la mu Réfane, mais nag jar na ko.
Waaw.
Muy combat boo xam ne maf fan yii passé dafa daan rakku Sa Thiès.
Bas deux.
Bas deux rakki kilifa bi, xam nga mbokk yi ñu am Sa Thiès. Loo tax combat bi rëy. Si lendemain tabaski la, ñu ngi ciy invité ñëpp. Di def nag mu nekk nag drapeau Zador.
Huile Zador.
Zador, xam nga Zador léegi am na ceeb, am na diwlin.
Am na macaroni.
Am na macaroni.
Da ngay publicité.
Am na ataaya.
Ah, di nga jaar service commercial parce que fii moom bu dee cabinet Cheikhou Tidiane moom dañ la koy baal.
Makan may na ma ko.
Ok.
Zador laa wax, am na diwlin, am na ceeb mu ngi ñëw, ataaya mu ngi ñëw. Nga xam ne da ngay toog ceeb ak ataaya, da ngay toog ceeb ak boo añee teg sa ataaya Zador, sa jëkkër kontaan. Vraiment duggee Asin Ndiaye bu baax a baax. Moom tam jàppe na ma ci bu baax a baax.
Macha Allah.
Grand combat bi drapeau Zador laa ko def.
Am na solo. Sponsor yi tamit TDR dina dem wala demandé googu? Kanji.
TDR non, demut.
Lu tax Kanji demul?
TDR demut.
Lu dem? Doo dem demandé foofu noonu?
Non, baax na. Kañ sa waay.
Ok, am na solo. Jour boobu noonu combat préliminaire yi am na yoo jot a taxawal wala?
Fii te mbay guy gi mooy bëre ak Sabala.
Sabala benn.
Fii te mbay guy gi Sabala.
Xam naa fii de mbay guy gi.
Kooku mu ngi nekk drapeau ministre de la femme, de la famille et de la protection des enfants, Fatou Diagne Gueye.
Ok.
Bi ci topp.
Waaw.
Mu ngi nekk Kewel 2 ak John Ford. Kooku maa ko def drapeau Mbène Diouf, nga xam ne mooy responsable des femmes. Réew mi, commune de Réfane. Nekk président Idrissa Seck. Moom laa tuddee waa.
Ok, ñetti drapeau yooyu moo fa am.
Waaw, am na, waaw, am na. Non, yëpp ay drapeau la.
Yëpp ay drapeau la.
Am na drapeau dëggu moo wóor. Dëggu moo wóor, sama parti Pape Modou Fall bi nga xam ne kii moo koy bëree, Sarko deux ak xaaxam.
Bu Pape Modou Fall. Xaaxaam, xaaxaam benn.
Waaw, ma ci rendre hommage Moussa Guy gi.
Ah, ndeysaan, Moussa Guy gi.
Ak
Moussa Dioum. Moussa Dioum.
Moussa Dioum.
Waaw.
Ñun ñoom ñaar ñëpp aussi dañ ci am drapeau.
Macha Allah. Mais kan moo la xelal loolu, Wouly? Te parce que tamit li nga def rafet na de.
Waaw, comme mbër laa may xalaat.
Ok.
Waaw, loolu laa xalaat.
Ok, am na solo. Tàkkusaan googu aussi tamit, ñan ñoo koy tëgg, ñan ñooy yor animation beeg yooyu noonu ak way yi?
Yooyu nag Jurbel ñu mën a tëgg, ñu ne Jurbel ñoo koy tëgg. Tambour major bi ñoom ñoo koy tëgg. Nëb yaraan dinañoo woy, Cheikh Sabali dinañoo woy, Nogolo numéro 2 day ñëw woy, artiste bay day ñëw woy. Kéba Seck sax ñu ngi waxtaan pour mu ñëw def playback, parce que suur boobu day tëgg xombol.
Ah, loolu de tout est possible moom.
Waaw, day tëgg xombol soirée. Dama bëgg balaa moo dem xombol jaar Réfane, def fa playback Réfane kontaan. Après bu jógee Réfane, lam bi jeex, ñun tam ñu ànd fekk ko xombol.
Ok, mais ba tey tamit dina ñëw ci lambi Réfane, parce que dañuy remarquer ne yenn lamb yi sog yi saa bu fa amee rek day gaaw a yàqu ci côté sécurité, parce que combat bi nga tëgg boo amul sécurité, Wouly.
Sécurité bi moom, maa ngi sant Yàlla, di sant le colonel, di sant le colonel Aline Diop bi nga xam ne moo ne état major leçon bu Thiès ba dem naa ko, gis naa ko, ne ma vraiment dinañ ci jot bu baax.
Ii.
Dem rek maa ngi woon ci gouverneur militaire.
Déet waay Wouly. Wis sama ndey. Bàyyi ko, bàyyi ko.
Palais, muy Adama Gueye, colonel Adama Gueye nekk gouverneur palais.
Ok.
Dem naa fa aussi, gis ko, ñu waxtaan, mu moom it mu doon nit ku baax.
Lépp ndax làmb ji am jàmm rek.
Waaw, lépp ndax lamb ji am jàmm, am sécurité bu sobee la.
Ok, am na solo. Bu ñu jógee si loolu nag, interview Boy Niang bi démb seetaan nga ko, yaakaar naa ne Sénégalais yi am na ñu ci am benn kii bi, benn xalaat bi. Am na ñenn ñoo xamante ne seen xalaat tamit positif ci, ñii négatif na.
Waa interview Boy Niang bi, man Wouly seetaan naa ko ba mu jeex. Je suis très d'accord ak Boy Niang.
Ah.
Nit doo ragal féete.
Waaw.
Nit da ngay ñime féete, même bu lay rëy da ngay féete.
Wallaay ndeysaan.
Réew mi léegi dafa dem ba kenn ñimeetu da wax, kenn ñimeetu da far. Mais pourquoi pas ngay sénégalais, président Macky Sall ñu fal ko muy sunu président. Boy Niang ni mu, pourquoi amul droit ne président Macky Sall laa faral? Man mii di wax ak yow.
Ah.
2011 laa jëkk a def drapeau président Macky Sall.
2000.
11. Man 2018 laa créé sama mouvement Macky Wuli fépp. Réfane laa tegoon lamb.
Macky Wuli fépp.
Lamine Lutte TV ñëwoon na fa ak Babacar. Xam nañu lu baax a baax li may wax. Lamine Lutte TV ñëwoon na fa ak Babacar, fa laa créé mouvement Macky Wuli fépp. Ñu def falam ju rëy, mais may nag ci département bi yëpp ñëw dooleel ma. May sama mouvement def Macky Wuli fépp.
Ok.
Boo xoolee sama interview ba ma defoon Ndar maag Babacar ak Lamine sax, Babacar ngi ne wax naan Wuli borom mouvement Macky Wuli fépp.
Ok.
May doxal dem ba 2021.
Waaw.
Pape Modou Fall nekk nit ku baax di directeur l'emploi. Yor parti de Rassemblement pour la vérité dëggu moo wóor, ne ma dama bëgg ñu liggéey. Léegi ma jël sama mouvement seyal ko ci parti Pape Modou Fall.
Macha Allah.
Léegi ci dëggu moo wóor laa bokk, mais nag dëggu moo wóor ci Benno Bokk Yaakaar la bokk. Man mi di wax yow, dëggu moo wóor laa bokk, Benno Bokk Yaakaar laa bokk.
Macha Allah. Ok, am na solo, mais ba tey tamit bokkulee nag jeunesse bi gis-gis. Parce que instant yi jeunesse bi moom, macha Allah, am na si ñoo xamante bi nii benn wàll gi ñu ngi topp Macky, mais beneen parti bi ëpp topp ñu Macky.
Xam nga damay dégg ay mbër ñu naan askan bi laa àndal.
Waaw, peuple bi.
Ñun peuple bi, waaw, ñan ñooy peuple bi? Ñi ànd ak Ousmane Sonko ñooy peuple bi. Wala ñi ànd ak Khalifa Sall ñooy peuple bi. Waaye ñun ñi ànd ak Macky Sall bokk ci peuple bi. Xam nga yooyu communication boobu il faut ñu bakko. Mbër yu bëri ñu ngi communiquer sax xamuñu communiquer.
Ok.
Man peuple bi laa fi àndal, ñu ne askan bi laa àndal. Mais mel ni Ñi ànd ak président Macky Sall bokkuñu ci askan bi, wala ñi ànd ak président Macky Sall bokkuñu ci peuple bi. D'accord, xale yu bari nag ñu ngi ànd ak opposition. Ñu bari aussi ànd ak président Macky Sall. Loolu mooy dëgg. Man mi di wax ak yow, président Macky Sall fa na, mais nag dama am xale yu bari ci opposition bi. Loolu may def Kër Massar, Bilal Diatta, di ko ñaanal yal na ko Yàlla génne. Dama doon dem meeram ñuy waxtaan. Bokk nu fees far, mais nit ku baax la. Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Comme li Boy Niang wax, ku mu neex nga farak Modou Anta, ku mu neex nga farak Wulli, mais nag bu la ci kenn saaga, bu la ci kenn xas, bu la ci kenn wax loo war ta wax. Il faut que ñu xam ne réew mi ku nekk ci mën ngaa far fu la neex.
Mais ñoom li ñu mënta comprendre mooy Wulli lu man di doon tey bu génnee ñu ne Wullee nga ne askan bi ñoo ko def. Boy Niang aussi tamit lu man di doon askan bi ñoo ko def. Tey nag askan bi maanaam dañu soxla dund bi cher, ceeb cher, courant cher, leneen ak leneen cher. Yéen au lieu que ngeen dem toog ak njiitu réew mi, au lieu que ngeen waxal jeunesse bi, ngeen di waxal seen bopp, loolu lañ mënta kii.
Merci beaucoup. Dund gi cher na, loolu président Macky Sall xam na ko. Dëkk bi mitti na, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Dëkk bi mitti na, mitti na, mais nag dëkk bi aussi du mitti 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 bo yow fi nga far nga ne fa far ma foofu.
Faratuma fa.
Déedéet, kooku ku dëgg di ko wax. Dëkk bi moom mitti na, man mii xam naa ci dara, dëkk bi mitti na. Est-ce que xam ne Modou Anta, président Macky Sall mu ngi liggéey, mais ministre yu bari ñoo liggéeyul, nañu wax dëgg. Ministre yu bari nekk ci APR def nekk ci gouvernement bi liggéeyuñ dara. Boo xoolee ministre yu bari nekk ci gouvernement bi nekkuñu ay maire. Waaw, ku mënta gañe sa dëkk.
Sa koñ.
Tey dañuy xool gouvernement Macky Sall bi, ñi fi nekk ay maire nekk ministre dañu di compter.
Waaw.
Macky Sall xam nga ñan ñoo am ay liggéeykat? Directeur am yi. Hey, les DG. Pape Modou Fall DG bu l'emploi, kooku mooy liggéeykat. Ay Lat Diop, ñooñu ñooñu liggéey. Mais nag Pape Malick Ndour aussi ministre de la jeunesse.
Oh.
Bak dem naa fa, mais bi lay dama ko yërëm. Pape Malick day recevoir ba 1000 fa laa fekk.
Ndeysaan.
Xam nga kooku liggéey. Waa léegi ministre yi président Macky Sall ñoo war a jàppale président di ko liggéeyal. Mais wax dëggu si Yàlla Modou, même boo àndee ak Fatou Ndiaye mbaa nga ànd ak Ibra Jaxate, xam nga ne réew mi Macky Sall mu ko liggéey.
Macha Allah.
Réew mi ñu ngi koy liggéey. Xam nga ne réew mi changé na, mais nag léegi dund gi seer na.
Waaw, seer na de.
Moo tax man bëri seen audience bi man dama man moom dem ma woon, mais su ma demoon ba mën a wax président, li ma ko wax mooy président dund gi seer na, luyaas bi moom neex na, wàññi na ko ci yéen. Mais Lu tax?
Man wàññi luñ ma de. Man wàññi la ma doon fay rek laay fay.
Kaasal la yow président Macky Sall wàññi na luyaas bi, wàññi na lépp. Léegi daal wax dëggu Yàlla réew mi métti na, mais nag président mu ngi liggéey.
Macha Allah, am na solo. Kon tey yenn mbër yi nga xamante bi nii ànduñu bokkoo ak ñoom gis-gis, ku ci mel ni Tafa mbër sa copain, ku ci mel ni Kona tamit, ñooñ tamit bokkoo ak ñoom gis-gis de. Ñoom nan nga gisee seen xalaat ñoom?
Mais loolu laa wax, Tafa mbër, Kona, keneen ku mu neex farak.
Ku la neex.
Sonko, pourquoi pas? Sonko Sénégal la bi. Mais nag man du ma farak Macky Sall nag kenn farak Sonko, pourquoi ça? Ah, dama boobu droit. Ku mu neex nga taxaw ne Ousmane Sonko laa faral, kenn waru la cee def dara nag, parce que nag président Macky Sall mësta am, même bu amoon mësta am, amul président bu mës a gagné élection 100 % amul. Ay 62 %, 40 nangam pour cent, 50 %. Léegi yeneen boo gagné 52 %, 48 % yëpp ànd ñoo ak yow.
Macha Allah.
Ñëpp mën ñoo ànd ak yow. Mais nag mbër bu ne na ànd ak ki mu ànd ak te muy dëgg ci moom nag.
Surtout.
Bëgguma di ànd ak nit pour intérêt, ànd ak nit pour xew, ànd ak waaw sa nga xam nga fi Sonko daa xew, mbër yu bari bëgg a xew.
Ah, nangu nga ne daa xew.
Xew torop, man ba soxla dafa su fa xew, mbër yu bari nag bëgg a xew, taxaw fi naan Sonko laa, Sonko patriote la. Gëmuñu loolu. Nit da ngay gëm Kona, wax dëggu si Yàlla bokkuñu fu nu far, ànduñu. Mais depuis 2021 laa gis mu ànd ak Sonko. Boobu mbër yi di wax.
Kenn waxul.
Kenn waxul. Dañoo bari ba Sonko bari bi gën a yokku, Coow li gën a yokku, booy yëpp, booy yu bari ànd ak moom, ñu commencé naan Sonko laa faar ak Sonko nii, Sonko. Loolu du dëgg. Nit da ngay dëggu. Man mii di wax yow laa wax, 2011 laa tuddee président Macky Sall lamp. Def mouvement Macky wuli fépp 2018.
Macha Allah.
Kon tey su ma taxawee ne président Macky Sall laa àndal, kenn war ma cee wax dara.
Xam na lu yàgg la.
Waaw.
Waaye
mais ñu bëri tey même am na ay mbër yu ñëw ne Macky Sall laa àndal. Good morning, bye bye.
Ah.
Xaalis.
Encaissé.
Encaissement.
Daw.
Sonko it ñu bëri di ànd ak moom ay mbër. Encaissement. Ket bi seen numéro yooyu ñuy joxe. Ni ma gën a ba yow ku ñu joxe sa numéro mel ni ku woyaat. Dugal la lu waay am. Loolu da yaram Ah, lu waay am am na fi léegi, lu waay am.
Ah, loolu dafay am.
Dugal weer am na am na am lu waay am.
Daa am ñuy def loolu, ay patriote lañ wala ñan?
Patriote yi ñoo ko dugal mbëri.
Ah.
Gis naa fi am mbër ñu naan dugal oto lu waay am.
Mbër bi fu mu dëkk?
Waaye réew mi nekk ci Dakar.
Ay, ban secteur?
Ndakaaru.
Géejawaay la dëkk.
Parcelle.
Parcelle.
Waaye yow ñii réew gi ba gis nga nit.
Daa am mbër bu ñuy ketal oto.
Dëgg gis naa ko ci YouTube bii, TikTok bii, oto la mbëri mbokk gis nga nit. Loolu man de d'accord naa nit may ma oto. Diw ne ma wuli maa may oto bii comme man Kara Mbodj may oto. Mais nan du wax dëggu sera sama ngor may ma ñu may naan nan leen wutal wuli oto yewaan na ko oto. Loolu yelwaan na.
Kon loolu am na fii.
Man ko ci YouTube bi. Loolu mooy yi nit ñi nanuy ànd ak intérêt. Même mbër yu mag yii Macky Sall yu yóbbu woon Palais.
palais.
Nañ wax dëgg. Ñu bëri dem nañu, bu dee li ma dégg la, pour 5 millions leen lañ jox. Ñu bëri ñi ma wunoo genn comme ni Boy Niang amee courage ne man Macky Sall la àndal. Ñu bëri ñi ma wunu ko dem encaissé xaalis président toog sa Loolu man neexuma.
noppi.
Xaadim Njaay mu ngeen daldi dama ànd ak Xaadim Njaay. Non, oui. Dina woon na yóbbaale Xaadim Njaay. Dina woon na yóbbaale Xaadim Njaay. Parce que nag Xaadim Njaay aussi ak loo ko mën a waxal, son na ci làmb ji. Défendre na Matar Ba ak waa nguur gi fépp. Xam nga li neexu ci xol mooy nga jël ay 10 personnes ñu ñëw VIP yi dem bay fi ñeen ñi. Xaadim dama ko comprendre parce que nag li ko def ne wax dëgg rek. Neexu ci xol nag.
Macha Allah.
Non, neexu ci xol nag. Parce que boo yóbbu tey am nañ bari ci Sëñ Bamba. Xaadim Njaay bu ko gaay yóbbu woon. Ak ni ma ko xamante dëggoom. Day taxaw ne président Macky Sall laa àndal.
Waaw, dëgg la.
Tey am na ñu dem pale lekk xaalisu président ñi mënoo gën wax. Loolu ci Yàlla bokk.
Très bien.
Ki leen fay yóbbu laa gën a mere mooy ki wut audience bi. Ba foofu laa ko meree. Parce que audience bu njëkk ba baax na parce que créé na emploi, ma may na mutuelle santé nii, mais dem bu mujj bi guddi ga.
Yoxoosu bi.
Dégg naa lépp. Jofuma. Yoxoosu def 5 millions.
50.
Gën def ku ne 5 muy 10 fois 5. 10 fois 5, 50. 50 millions. Xëy def ko fa de presse. Kenn ñi ma wut a jël position bu dëgër di laam-laam di wiri wiri. Da ngay taxaw ne Sénégal man Macky Sall laa àndal.
Takk ay Mu leer
seen weer yi nu leer. Ma Macky Sall laa faral, moom laa àndal, mais ay réew mi nii di lim limi lim limi bi lañ fa war a baax. Nit ñi nañuy dëggu. Nit da ngay dëggu même buñ lay rey, bu ànd ak président Macky Sall ne président Macky Sall laa àndal. Buñ lay rey nga ànd ak keneen ne keneen laa àndal, ku lay rey?
Kenn.
Réew mi kon ku war amatul wax dëgg, man laa wax. Président Macky Sall laa àndal depuis 2011.
Waaw, yàgg na.
Boobu nu ko président. Waaw, la moo tax ma koy bay ndax ay coow ak ki teg pression kenn. Kenn mën a tax ma bàkkoo président Macky Sall, kenn mën a tax ma bàkkoo. Moom laa àndal, moom laay jàppale. Parce que sama leader muy Pape Modou Fall di directeur de l'emploi, président Macky Sall lay àndal, moom lay jàppale, mu yor parti dëggu moo wóor, ma bokk ci dëggu moo wóor. Kon fu Pape Modou Fall far falaay far, même bu nu may rëy falaay far, bu nu may du rëy falaay far. Président Macky Sall laay jàppale. Bu ko Pape Modou Fall bay woon nag, fu ma neexee ba ko, parce que nag partem laa bokk. Mais comme Pape Modou Fall ak président Macky Sall, moom laay jàppale ba yow sax man la kaay jàppale wala ko.
Am na solo, ma bàyyi la nga tàggoo.
Li may tàggoo kay mooy loolu.
Daa mel da ngaa mer de.
Non, mais damay gis nit ñi encaissé ñoom duñu ma booy ñàng su maa koy félicité. Nervi yi ñuy wax, man la mooy nervi?
Laaj naa la nervi.
Mais si la mooy nervi laa xamul man.
Nervi mooy ko yor kartam di liggéey rek.
Nervi bu fekkente ne nervi mooy ñii di yor seen carte di liggéey, sol ay tenue, def formation garde corps.
Garde rapproche.
Kon képp kuy politicien ay nervi ngay àndal. Politiciens yi yëpp ay amee nervi. Kon bu dee maanaam ma xamul nervi, dama ne nervi bu di fekkente ne ñi def formation garde rapproché, yor seen carte, di sol ay kaki, ah, di ànd ak politiciens yi, ñu nervi yi. Kon politiciens yi yëpp ami nervi.
Macha Allah.
Man mi sax bëgg naa ko may garde di yor kaki parce que.
Kon nga am nervi. Si tamit bu ko neexee kon ut nervi.
Waaw.
Kon nag nervi bu ñu wax ci baatu nervi, bu dee ñii bu mais nag bu dee ñii toj osaa yee ka sàcc, ñooñu du ay nervi.
Ay sàcc.
Ay voleur lanu. Bu dee ñu so kakki yi la yor ay yet di ànd ak politiciens yi, politiciens yëpp la ñu àndal, ñëpp la ñuy àndal. Kon politiciens yi ni fi Sénégal ñëpp ami nervi. Man mii bu may organiser Réfane manifestation, kon ay nervi laay woo.
Waaw.
Mais luy problème bi?
Dara.
Luy problème bi?
Dara.
Bu dee ku yor sa carte di liggéey nervi nga, konaa kon moom nervi la. Konaa dafa yor agent sécurité di liggéey. Xaadim Njaay dafa yor agent sécurité di liggéey. Ah, loolu mooy nervi. Nervi damaa ne bu dee li ñuy wax ay nervi la, ñëpp ay nervi lañu, ñi ànd ak politiciens yi yëpp am nervi. Parce que ñii ay garde corps la ñu yor. Pape Modou Fadick l'emploi am na formation militaire ay lu ma 100 mbër. Konaa ci la bokk, Tidiane Faye ci la bokk, Abisa Siñoor ci la bokk, Nekkorel ci la bokk, ay mbër lañu. Bu dee ñooñu ñooy nervi yi, Kamadou ci la bokk. Bu dee ñooñu ñooy nervi yi, kon politiciens yëpp yor nervi. Parce que ñooñu Pape Modou Fall mooy def formation garde rapproché ci ministère de l'emploi, nekk direction de l'emploi, ñu am seen carte, yor seen liggéey di topp ay politiciens. Ay carte la ñu yor de.
Jërëjëf.
Li problème bi?
Dara. Kontaan ci yow.